Salaam.
Waaw, macha Allah, maa ngi ziyaare mbokk yëpp. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaahu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, man la seen mbokk Abu Jamil bu Daaru Sunna. Tey nag ñu ñëwoon bëggoon a waxtaan ak yéen ci tomb boo xamante ni bu ama am solo, kenn mënta wax solo am ba takk ko ndax ni mu amee solo. Tomb boobu moom moo tax Yàlla bind asamaan ak suuf. Wallahi lazim, tomb bu rëy la. Te tomb boobu tamit moom moo tax Yàlla bind nit ak jinne ak lépp loo xamante ni moo nekk ci kaw suuf. Tomb boobu sax moom moo tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf, créer li fi nekk lépp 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 lépp. Muy ban tomb? Mooy tawxiid, wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Mooy wéetal Yàlla. Wéetal Yàlla dafa am ay xaaj. Xam naa dinañ ci ñëw ak suñu kéemtalaay kàttan. Dinañ ñëw tam ci importance bi nga xamante ni moom la tawxiid am. Doy na rek ci liñ jot a wax, ku ci dégg di nga xam ne tawxiid dafa am importance. Li tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf, sàkk lépp lu fi nekk, nga xamante ni su fekkoon ne doomu aadama moom moo bëggoon a taxawal benn immeuble, coono ba mu ciy daj, naka noonu liggéeykatam yi coono yiñ ciy daj, waxuma laak nag asamaan ak suuf ni mu toll, nga xamante ni géej gee ngi fi, gis nga ni mu toll ak mbir yi fi nekk yépp. Kon loolu moo lay wan ne lii am na importance. Li tax Yàlla sàkk asamaan ak suuf muy tawxid bi am na solo, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne baada audu billahi min asheytaan rajim, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Binduma nit ak jinne lu dul pour ñu jaamu ma. Abdullah ibn Mas'ud mu ne illa li yuwaxidun, mu ne Yàlla bindul nit ak jinne lu dul pour ñu wéetal ko. Jaamu Yàlla yépp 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 mi ngi dellu fan lay baaxee, mooy ci wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Jaamu Yàlla bu amul wéetal Yàlla, bu amul tawxid, Yàlla soxlawu ko. Moo tax Yàlla di wax naan wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin. Mu ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma ba pare ngeen sellalal ma diine gi. Gis nga ko, muxlisiina lahu diin. Kon mooy lay wan ne jaamu Yàlla bu amul tawxid, bu amul wéetal Yàlla, Yàlla soxlawu ko. Ndax loolu moom moo tax keroog yow man xiyam dina am ñoo xamante ni dañuy ñëw foofu noonu, Yàlla dajale seeni jëf, nax saayal ko, def ko poussière. Boroom xam-xam yi ñu ne lan moo waral loolu? Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansura. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla mu ne damay dajale seeni jëf yi ba mu bari, tol ni ay montagne, waaye ma def ko pënd, poussière buy naaw. Boroom xam-xam yi ne li koy waral ñaari mbir moom moo koy waral. Benn bi moom mooy danga koo defoon te Yàlla taxul. Ñaareel ba mooy nga def ko te dëppale woo ko sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tawxid dafa am importance. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wa maa xalaqna samawati wal arda wa ma baynahuma baatila. Mu ne binduma asamaan ak suuf Noonu am envie bind rek bind ko, déedéet. Comme léeg-léeg doomu aadama nga xamante ni moom day jékki-jékki defar benn mbir, mu ne: "Ah, man de dama doon fo rek." Yàlla moom noonu nee na déedéet, moom loolu taxul mu sàkk asamaan ak suuf. Bind ko pour neen, cela veut dire que daf ko bind pour, comme li mu waxoon sànq, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, pour ñu jaamu ko moom moo tax. Am na beneen aaya sax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan su fekkoon ne moom bëggoon na pour fo, su fekkoon ne fo dong moo ko tax a jóg, ni kon moom malaaka yi ak asa ak ca kaw asamaan, ni kon loolu dinañ ko fa def. Waaye loolu taxul Yàlla bind asamaan ak suuf, te loolu taxut a jóg Yàlla. Tawxiid bokk na ci importance am mooy nit koo xamante ni faatu nga te yóbbaale woo tawxiid, sa jëf màbb na, da ngay texee di doo dugg àjjana, safara ngay sax dàkk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla moom moo ko waxal boppam. Yàlla mu ne lii mbir tey mbir, dinaa jéggale bépp bàkkaar, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian. Boobu ma ngi ko wax ci mboolem bàkkaar ci fekk ne nit ki deewagul. Mooy aay boobu: qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru dunuba jamian innahu huwa alxafuru rahim. Aaya bii nii mi ngi yem ci àdduna, nit ki mu doon def bokkaale Yàlla, mu ñàkkoon tawxiid, jékki-jékki tuub dem am tawxiid wala di def lu baax, kooku bu tuubee Yàlla nee na moom day jéggale mboole mi bàkkaar, mboole mi bàkkaar Yàlla daf koy jéggale. Waaye ba mu des nit ki nga xamante ni dafa faatu te ba muy faatu moom dafa yóbbaale bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla mu ne innahu man yushrik billah faqad xarrama allahu alayhi aljanna wa mawaahu nnaar wa ma lizalimina min ansar. Yàlla subhanahu wa taala nee na lii mbir tey mbir mooy képp ku ma bokkaale te deewaaleeg moom, Yàlla nee na sa yaram araam na àjjana, safara nga jëm te fa ngay sax dàkk, te nee na tooñkat yi duñu am ku leen fa dimbale, ku leen xettale. Te loolu moom mooy tooñ bi gën a rëy. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala tam waxaat na ko ci yeneen aaya ba mu waxee ba Luqmaan bi muy nettali Luqmaan la mu waxoon doomam yi: yaa bunayya laa tushrik billah, yéen samay doom bu leen di bokkaale Yàlla. Laa tushrik billah. Foofu noonu sax dañ fa war a taxaw, mooy que ne dafa bokk ci wayjur wu mat, nit ku mat, ngay dénk loolu say doom, say doom wala ñi nga yilif, ñi nga mën a waxal, nga leen di dénk tawxiid, mooy wéetal Yàlla. Gis nga Luqmaan dénkul ay doomam alal, dénkul ay doomam seen liggéey, dénkul doomam dara, waaye lam leen digal, lu mu leen wax: yaa bunayya laa tushrik billah, yéen samay doom, yow sama doom, bul bokkaale ak Yàlla. Inna shirka la zulmun azim. Mu ne leen bokkaale de mooy bàkkaar bi gën a màgg. Kon foofu leer na ne bàkkaar bi gën a màgg mooy bokkaale Yàlla. Kon moo tax nit ki war a am tawhid, wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bokkaat na ci tamit li ngay xamee importance su tawhid mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ànd ak Muaz, lan la ko wax Ibn Jabal? Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne ko bàyyil ma sama tool, waxu ko ne ko fompal ma samay dàll, waxu ko ne ko womatal ma sama giléem, womatal ma sama mbaam, defal ma lii, defal ma lële. Lan la ko njëkk a wax ba mu ko supporté? Daf ko wax ne ko: yaa Muaz, yow Muaz.
Tadri mal xaqullahi alal abid? Yow Muaz, moo ndax xam nga aqu Yàlla ci jaam ñi? Gis nga ko tey, bu fekkoon tey suñu kilifa diine yi wala nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, seeni àq la ñuy gën a xintewoo. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja mu am, moom fàtte na boppam, te loolu moom moo ko war. Ay àqam laaju si dara Muaz, daf ko wax rek na ko: yow Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu tam dalay won importance su tawhid. Loolu la fa jiital, daf ne ko: atadri mal xaqullahi alal abid? Mu ne ko: ndax dangaa xam, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Kon Yàlla ñun amel nañ ko àq. Moom laa doon wax, mooy bi muy wax naan: wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu din. Mooy tamit wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Li Yàlla tax, li tax Yàlla bind ñu fi, loolu lañu ameel Yàlla. Te bi ci gën a foor mooy tawxid. Te xoolal xadis bi fi mu dem, yonent bi saa sam ba mu ko waxee ne ko: Muaz, ndax xam nga àqu Yàlla ci jaam ñi? Mu ne ko: déedéet, Yàlla ak yonent bi ñoo xam. Mu ne ko: àq Yàlla ci jaam ñi mooy jaam ñi jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale dara. Kon gis nga ko, kon li ñu waxoon sànq moom ñëwaat na, mooy que ne jaamu bu àndut ak tawxiid, bu ànd ak shirk, jaamu bu àndut ak tawxiid Yàlla soxlawu ko, bu ànd ak shirk Yàlla soxlawu ko. Kon jaamu Yàlla, wa maa umiru illa li yaabudullaha muxlisiina lahu diin la. Yàlla mu ne digaluma leen lu dul ngeen jaamu ma te sellal jaamu gi, ngeen def ko te Yàlla tax, doo ko def ngir kenn. La ngay wax danga koy wax bu fi nit ñi nekkee mu doon dëgg, bu fi nit ñi nekkul mu doon dëgg, boo wéetee mu doon dëgg, boo nekkee ak situation boo mënti nekk, nit ñi dañu xam ci yow wax dëgg te Yàlla tax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ko wax foofu noonu wane na importance su tawhid, mooy que ne jaam bi jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale dara, loolu moom mooy aqu Yàlla ci jaam ñi. Mu eggaleeg moom ne ko aqu jaam ñi nag ci Yàlla, wala li nga xamante ni Yàlla moom moo ko warlul boppam, bu ko doomu aadama yi jaamoo te bañ ko bokkaale dara, Yàlla moom mu defal leen ko ci coobareem, ndax Yàlla kenn du ko imposer dara. Exemple, nit mën nga sartonteeg moom benn mbir, ne ko su ma la defalee lii, yow tamit yaa may defal lii, ngeen tëral sart boobu noonu yéen, parce que ay doomu aadama ngeen. Waaye Yàlla ci jëm boppam, Yàlla moom kenn du ko imposer, moom ñun dañ ko war a jaamu te bañ ko bokkaale ak dara. Waaye moom mu jëlal engagement wu boppam ne ñun suñ ko jaamoo te bañ ko bokkaale ak dara, moom mu dugal ñu àjjana te duñu mbugal. Kon doomu aadama lan nga war a xintewoo? Bul xintewoo li la Yàlla dikk, li la Yàlla dikk, Yàlla moom digam bi jaas dina ko def. Kon yow la nga war a xintewoo mooy yow la nga warlug sa borom, la nga war a def, fexeel nga taxawee ko, mooy nga jaamu Yàlla te bañ ko bokkaale ak dara. Boo xam ne ci tamit importance su tawxiid, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gouverneur ak képp ku mënti yónni ci ay nit ci benn dëkk, lam lay njëkk a dénk mooy tawxiid. Lum lay wax danaan la boo demee ci nit ñii de, na bokk ca la nga leen di njëkk a woo mooy wéetal Yàlla. Fal takun awwala ma tad'u ilayhim shahadatu an la ilaha illallah, mooy ñu seede ne Yàlla kenn la, mooy tawxiid, baatu tawxiid. Loolu nag dafa am yoo xamante ni daf ko làmbool. Malheureusement jullitu tey xamuñu tawxiid, xamuñu baat bi muy laa ilaha illallah, ay mbir yi mu làmbool yépp ak yi nga xamante ni moom lay bañ.
Yépp xamuñu ci dara, dañ koy wax nii rek. Moo tax damay faral di wax ne yéefaaru démb yi ñoom ñoo gën a comprendre jullitu tey yi baatu laa ilaha illallah, mooy kalimatu tawxid. Ndax ñoom comprendre woon ko moom moo taxoon waxuñu ko, moo taxoon mu jaral leen ñuy tuurante deret, mu jaral leen seen bakkan di ci rot pour bañ a wax baat bi. Waaye jullitu tey da ngay wax baat bi ba pare te yow di def lu wuuteeg baat bi, di def la yéefaru démb yi doon def, wala sax nga raw leen. Yàlla mu ne yéefaru démb yi ñoom jamono yi xat-xat la ñuy bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Yéefaru démb yi jamono yi xat-xat la ñuy bokkaale Yàlla, waaye malheureusement jullitu tey jamonoy xat-xat, jamonoy bànneex yépp la ñuy bokkaale Yàlla. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wa ida rakibu fil fulki daawu llaha muxlisina lahu ddin. Ñoom yéefar yi su fekkee ne dañoo nekk ci biir géej, géej gi am nu mu def, vague yi jaxasoo, ñu jàpp ne ñoom seen bakkan mën na cee rot. Yàlla mu ne daawu llaha muxlisina lahu ddin, dañuy woo Yàlla kase sellalal ko diine. Gisoo, muxlisina lahu diin, te Yàlla loolu lañu digal, wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin, digaluma leen lu dul ngeen jaam ma te bokk te sellalal ma diine gi. Yàlla mu ne falamma najjaahum ilal barri ida hum yushrikuun. Su fekkee ne dañoo génn ca géej ga nag, ci tolof-tolof yooyu ñu nekkoon, ci njàqare googu nekkoon, ñu tàmbale nag bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga kon ñoom ci jamonoy tartar du ñu bokkaale Yàlla, waaye jullitu tey da ngay gis koo xamante ni tey day nekk ci oto wala ci bato wala ci avion, mu am nu mu def rek mu tàmbalee yuuxu di woo keneen ko dul Yàlla, di ko bokkaale ak Yàlla. Léeg-léeg mu woo Yàlla ak wala léeg-léeg mu woo nit kase, gis nga ko, te loolu shirk la, bokkaale Yàlla subhanahu wa taala la. Kon yéefaru dem yi sax ñoom ñoo gën a comprendre jullitu tey lan mooy kalimatu tawxid. Mi nga ko. Kon def naa ci ngëneel yi, boo xam ne ci tamit ngëneelu wéetal Yàlla mooy tawxid, mooy que ne nit ñi dina ci am yenn jullit yoo xamante ni Yàlla dina leen tàbbal safara, mbugal leen, ndax lan? Seeni bàkkaar ñoom ñoo bari, wala seeni bàkkaar moom moo ëpp seeni jëf yu baax. Su ko defee ñooñu buñ leen mbugalee ba ab diir, Yàlla subhanahu wa taala day yónni malaaka yi ne xoolal ma ci biir safara koo xamante ni kalimatu tawxid muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, nga xamante ni doona doon bokkaale Yàlla, ma nga fa, nga génne ko dugal ko àjjana. Allahu akbar. Kon foofu rek daf lay won importance su tawxid, foofu daf lay won importance su tawxid muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, mooy que ne nit ki même buñ ko lakkee biir safara du fa sax, dinañ ko mës a génne. Yàlla nañ Yàlla musal ci safara. Kon daal li ñu mën a wax ci importance su tawxid dafa bari lool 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 lool. Boo xaat na ci tamit importance yi mooy que ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saxaaba yi, seen ñii seen papa, ñii seen yaay, ñii seeni mbokk, ñii seeni baay tax, ñëpp dogoo nañoo ak ñoom, xeex ak nañoo ak ñoom, ñeneen ñi tuur seen bakkan. Ndax lan? C'est parce que waxuñu baat bi. Xoolal mbokk yi, lan moo gën a foor papa? Lan moo gën a foor doom? Lan moo gën a foor sa baay bi nga xamante moom moo la yar? Lan moo gën a foor say mbokk? Mu jaral la nga dogoog ñoom génn dëkk ba, wala nga xareek ñoom, ñoom ñu àttan cee dee ngir benn kàddu, ngir benn kàddu donc mooy kàddu tawxiid, mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk yi, bu ñu foog ne waxoon laa ilaha illallah rek de simple, bu fekkoon lool rek la, amul leneen lu muy làmbool, ni kon yéefar yi nañ ko wax ba pare, après ñoom ñu continuer nekk ci liñ nekk. Wax ko rek, bu doon lool rek la, ni kon yéefar yi nañ ko wax Continuer nekk ci lañu nekk, waaye wax ji dafa war a nekk ci biir xol, te en même temps tamit ay jëf, ay cër di ko wane. Boo nee laa ilaha illallah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, bu julli jotee da ngay julli. Boo nee laa ilaha illallah te mu nekk dëgg ci yow, nekk sa biir xol, bu woor jotee da ngay woor weeru koor bi. Boo nee laa ilaha illallah te mu nekk dëgg ci yow, azaka boo ko amee, sa alal, alal bi mu fooree ci bakkan, nga xamante ni doomu aadama bokk na ci li mu gën a bëgg mooy alal. Yàlla wax na ko, wa tuhibbuuna al maala hubban jamma, mu ne doomu aadama dafa bëgg alal ba mu ëpp. Boo nee laa ilaha illallah, sa alal am na nu muy toll noo xamante ne force dañ cee war a génne azaka. Boo nee laa ilaha illallah te muy dëgg ci yow, nga am moyen pour dem Màkka, force da ngay dem def sa farata. Gis nga ko, kon wax bi nekkul ne moom rek la, déedéet, wax ji si la bokk, waaye tam wax ji nga fas ko ci sa biir xol ba pare say cër di ko pratiquer. Loolu la yëfaru démb yi xamoon, moom moo taxoon mënuñu ko woon wax. Moo tax ñoom ñuy wax naan ajaala al alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn. Ñoom mënuñu woon d'accord Yàlla mu nekk kenn. Ñoom gëmoon nañu Yàlla, waaye gëmuñu woon ne Yàlla moom bépp mbir, bépp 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 moo koy def, déedéet. Moo taxoon ñu amoon yeneen xërëm. Bu ñu amee soxla lu mel ni tukki, dem tàggu xërëm boobu. Bu ñu amee xare bu ñu war a defi, ñu dem tàggu tuur boobu noonu, ila axiri. Léegi nag bu wuteeg jullitu tey, da ngay gis koo xamante ne day wax laa ilaha illallah, julli jot du julli, wala léeg-léeg sax mu ne moom teggil nañ ko julli, giiru dundam yépp du julli. Nga dund 60 ans, 80 ans, 100 ans te doo julli. Nga dund sa dund bi yépp joxe woo ci azaka te am nga ko, dem Màkka ak yeneen yi ci aju yépp, ba pare yow nga bëgg a booyee sa bopp jullit, doo jullit. Moo tax li ñu war a def moom mooy lan? Mooy que ne xamal nit ñi solo bi nga xamante ne moom moo nekk ci baat bii nii di tawxid, mooy kalimatu tawxid, mooy laa ilaha illallah. Gis nga li lay wan ne Sénégalais yi dañoo réer, wala ñu bari dañoo réer, mooy baat bi boo waroon di ko laajte micro trottoir ne baat bi lan lay firi, wallahi lazim ñi lay tontu tontu bu jub du bari. Lan la ñuy tontu? Mooy amul dara lu fi nekk lu dul Yàlla, loolu lañ lay wax. Te loolu waxu caaxaan la. Dara nekk fi lu dul Yàlla, te yow doomu aadama nga nekk fi, te jinne yi nekk fi, malaaka yi nekk fi, njanaaw yi nekk fi, rabu àll yi nekk fi, li nekk ci géej gi nekk fi. Kon loolu tanaaxud la, contradiction la. Laa ilaha illallah li muy firi mooy laa maabuda bi xaqin illa allah, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci dëgg. Gis nga mbokk yi, laa maabuda bi xaqin illa allah, man li ma gën a neex mooy dafa ànd ak ay dalil, ànd ak ay tegtal ci alquran. Laa maabuda bi xaqin illa allah, te yeneen i aaya ñoom ñoo ko firi ba mu gën a leer, comme li yéefar yi doon wax naan ajaala al alihata laa ilaha illallah, ilaah, baatu ilaah ñëw na foofu, moo tax ñu ne ko ajaala al alihata, gisoo, ndax da ngay def suñu yàlla yi. Sigam yéefar yi ñoom ñoo reconnaître ne baatu ilaah Yàlla lay firi, jeex na. Ak seen bon bon li ñuy bon yépp ñu seede loolu. Kon moo lay wan ne baatu ilaah mooy almaabud, mooy ki nga xamante kooku la ñuy jaamu. Moo tax amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg, foog nga teg ci dëgg, ci dëgg, parce que Yàlla subhanahu wa taala nee na wa anna ma tad'una min dunihi huwa al baatil. Mu ne ñeneen ñi nga xamante ni ñooñu ngeen may bokkaale leen di leen jaamu, ñooñu ci caaxaan la tege, kon tegewul ci dëgg. Kon kan ngay jaamu mu tege ci dëgg? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi tamit mu ngi wax naan ña nga xamante ni ñooñu ngeen di Jox samay cër. Laa yamlikuuna shay'an. Beneen mu ne laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun. Ak tam laa yamlikuuna nafan wala darran. Yooyu yëpp ñëw na di wane ne ñi nga xamante ni ñooñu ngeen di jox cëru Yàlla, ñooñu mënuñu jëriñ, mënuñu lor. Kon laa maabuuda bi xaqin, amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, ndax ñeneen ñi ngay jaamu ñëpp nen la, caaxaan la, ndax sàkkuñu la. Ki la sàkk mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Illallah, lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, te kenn la war a doon, mooy Yàlla. Moo tax mu ne ilaahukum ilaahun waaxid, seen borom bi nga xamante ni moom mooy seen borom kenn la. Ilaahukum ilaahun waaxid. Beneen mu ne qul huwa allahu ahad, waxal ne Yàlla kenn la. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi guddal, ñu yemale fii nii ci importance bi nga xamante ni moom moo nekk ci kalimatu tawxid, mooy wéetal Yàlla subhaanahu wa taala, ak ci baat bi li muy firi. Beneen yoon incha Allah ñu ñëw ci dëgg-dëgg baat bi, yi mu bëgg ak yi mu bañ. Mi ngoog. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Xam naa lépp lu ci jub rek ci Yàlla la, lépp lu ci dëng ñun ñoo mata di amoon nañu yéene mu gën a rafet. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam, macha Allah, am na solo. Yàlla bu baax sa xam-xam.
Jazakallah xayran, macha Allah, am na solo.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Naam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, macha Allah, yal na Yàlla fay la yiw ci fàttali bi. Xam naa dafa am loo jiitaloon, xam naa dafa ko xaw a fàtte. Yaa ngi wax ni tawxiid am daa mel ni am na ñu ko xaaj ci xaaj bi. Daa mel ni xam naa dañ cee ñëwul, wala bu dee da ngay bàyyi beneen yoon tamit, incha Allah, amul benn muskil.
Macha Allah, cheikh bi, waaw, loolu laa bëgg. Dama bëgg a bàyyi ba beneen yoon, moo tax maa ngi koy junj ci fin bi sax. Dama bëgg a bàyyi ba beneen yoon ma ñëw ci xaaju tawxiid yi,